Yàlla janoog yow bi raafatin mawla alkarimu, Yàlla mu tedd mi. Bi raafatin ci yërmande. Wa ruuxin ak ruuxu, wa rayhaan ak péex. Aleyka salaamu, nuyu naa la yow Misri. Wa ishta, dundoon nga. Azizan, nekk ku tedd. Abidan, di jaamu Yàlla. Mutanassikan, ba léegi di jaamu Yàlla. Wa fii xidmatil mawla, te ci liggéeyal Yàlla sax, ataaka la la dikkee himaamun dee. Dee ñëw na fekk la yaa ngi liggéeyal Yàlla yow Misri. Ayaa haaju shammir lil maali musaabiqan wa ish kaabiran iz anjabatka kiraamu. Fi aami 5 baada 90 hijjatan madal misru laa aarumu laysa siqaamu. Wa ayna lahu sinnun wa ayna shabihu lahu jaa min xayril anaami tamaamu. Ayaa haaju, doom ji lay wax, e yow haaj, haaj Abdullah, shammir, na nga wagu, lil maali, jëm ci maqaama yu kawe yi. Musaabiqan, na nga njëkkante. Wa ish, na nga dund, kaabiran, nekk ku rëy. Is anjabatka, ndax jur na la kiraamun, ñu tedd, ndax ñu tedd, ñu rëy ñoo la jur. Kon yow dangaa war a yóotul rëy de. Mooy haaj mi, est-ce que dégg nga wax haaj mi? Waa ji wala Yàlla bu mag. Waaw, ànd naa mooy tukki ay yooni yooni. Waaw. Fii nag bayti bi gis nga, yaa ngi dégg de. Bayti bii nii ànd naa ak moom Haaj Misri, ñu ñëw Zamfara. Zamfara benn zawiya la bu mag. Waaw, daan zawiya boobu moo ëpp taalibe Baay ci Nigéria ci gàttal. Waaw, zawiya bu doy waar, Zamfara. Bëgg Baay. Waaw, Seydi Bel Arab moom moo nekk foofu. Ci biñ jullee timis def wazifa, avant ñoo julli gee, ñu ne na Haaj waxtaan. Haaj ne leen, dama leen di wax nag ci kii ma àndal, li Baay waxoon ci Baraam Diop. Moo ko wax. Mu ne Baay ne woon na ci Baraam Diop, kii sama doom la, waaye moom a gën a fasaa. Kon naa bàyyi mu waxtaan. Ma bañ nag mu forcé ma, mu ne il faut ma wax. Bi may wax nag di présenté, di wax ci moom Haaj, am benn borom xam-xam bu doon jottali. Léegi bi may wax Haaj, ma ne Haaj mii de, am na ko woyoon woy ci jamono yu jiitu ya. Ma ne woy googu jubluwu ci lu dul Haaj mi. Daal dafa mel ni Haaj la ciy jublu, te moom moo jiitu sax Seexu Tijaani kii woy bayti bi. Ma ne: alasta bna al ula saidu wa saadu wa lam yalidu mra'an illa najiba. Alasta bna al ula, xanaa du yaay doomu ñële, saidu, ñu texe woon ci àdduna, wa saadu, daal di nekk ay sang, te walam yalidu mra'an, musuñoo jur nit, illa najiba, lu dul ko yaarame. Gaa ñi musuñoo jur lu dul ko yaarame. Yaay doomu ñooñu nga xam ne dañoo texe nekk ay sang te juruñu lu dul ko yaarame. Ma ne waa jooju la mu wax dafa mel ni ci Haaj mi la koy wax. Kii mooy doomu ñooñu baax ñooñu. Saidu, dañoo texe woon, wa saadu, nekk ay sang, te walam yalidu mra'an, musuñoo jur nit, illa najiban, lu dul ko yaarame. Ba ma ko waxee nag pour waa ji traduire bayt bi, mu am ci problème. Haaj daal di ma déey, mu ne kii lim bayt bi li mu wax mooy ayaa haaju shammir lil maali musabiqan wa ish kabiran is anjabat kiram. Mu ne bayt bi bi Baay wax nii, mu ne waa jooju loolu la wax.
Ajiib.
Ndeysaan, waa jooju borom xam-xam la, xam naa ko, Alhaji Moussa Kado.
Ndeysaan, ndeysaan.
Alhaji Moussa Kado ku baax, fii la nekkoon, ca Tumba Yàlli. Wallaay, ci borom xam-xam bu Nigéria yi la bokk. Ndeysaan, beneen waaye ñëw jël tarjama.
Allahu akbar.
Continue. Léegi nag benn bés maa ngi waxtaan ci waa Matam Wulaan. Xam nga kii Baay woy na ko. Haaj Misri mi moo ngi dund. Te Baay woy na ko. Waa Matam Wulaan, man bi ma nekkee Matam Wulaan dama doon jàngal. Baay moo ne ma, Haaj Misri moo ma ne bi ma ñëwee foofu, ibqi maana li tufiida wa tastafida. Baat boobu fàttewuma ko ba léegi. Ibqi maana, ngir Yàlla desal fii, desal ci ñun, nekkal ak ñun. Li tufiida, ngir nga njëriñ, wa tastafida, nga njëriñ. Loolu la ma, li tufiida wa tastafida. Ku baax la Haaj. Te kum gis rek daf lay conseiller, jëmale la ci lu baax. Moom lu baax rek la xam.
Ndeysaan.
Jamono yooyu nag maa ngi takk benn photo Baay. Moom bëggul yooyu nag, takk photo Baay. Ndeysaan. Ñoo ngi dem jàkka ja rek mu lëng ma. Mu ne laa yaxjubannaka al hissu anil maana. Mu ne laa yaxjubannaka, bu mu la mus a kiiraay, al hissu, zahir bi, bu mu la mus a kiiraay, anil maana, baatin bi. Waaw, dindil zahir bi sànni, li am solo mooy baatin bi.
Allahu akbar.
Falaa gëj a takkee photo Baay.
Wallaahi ndeysaan.
Gis ngeen may takk photo Baay?
Déedéet.
Falaa gëj a takk. Xanaa sama néeg wala kii. Ne laa yaxjubannaka al hissu anil maana. Waaw, mu ne zahir bi bu mu la kiiraay ba nga bañ a am muraqaba ci baatin bi.
Est-ce que
Photo Baay bi li muy nekk ci sa dënn bi nii ci zahir, def ko ci biir, na nekk ci baatin. Xol, parce que dégg nga, nga dund. Benn bés nag ndeysaan wax na ma, sama xarit la daal, ay wax yu bëri. Léegi nag Ba mu waxee naa nekk foofu njëriñe, mu ne ay yenn shabab, mu ne leen nañuy ñëw di jàng ci man Alfiyatu Ibnu Malik. Waaw. Loolu sax xawoon na fa kii tuuti, ndax am na borom xam-xam bu baax, sama xarit la, Mouhamad Yahya Wul Bannaani, moo doon jàngale foofu. Xaalis ne man naa jàngale, xam nga, après gars yi commencé ñëw di jàng ci man. Wax nu Alfiyatu Ibnu Malik.
Ndeysaan.
Ma leen di tooñ benn bés nag, man leen man ki ku bàyyi woy woy na ma, man leen ku bàyyi woy woy na ma. Waaw, ku bàyyi woy woy na ma.
Ndeysaan.
Ndax bàyyi woy na xaaj. Xaaj dégg ngeen ko, ayaa xaasu shammir lil maalimu saabiqan wa ishkabiran is anjabat ka kiram. Waaw. Moom xaaj moom moo ma woy nag ne ma dum Ahmadu bnu Muhammadin ka hilaali, lakin huna la naqsa ba'da kamal.
Allahu akbar.
Ayqin wa sik bi cheikhi walzam garzahu, la tabtais bi maqaali gaalin qaali. Ha anta qad jarrabta samrata xubbihi, daani janaahu jawahirun wala ay. Maa ngi bind ci mbind loxo.
Fasir.
Bi xat yadi, te bëriwul lu muy woy nag.
Fasir.
Mu ne woo fii aami xamsin, ci atu 5, baada tisina hijjatan, mooy 95 ci gàddaayu yonent bi. Yaa ngi dégg de, 95 at ci gàddaayu yonent bi. Mooy, yaa ngi dégg de, ci 1395. Mu ne foofa madal misri, su la neexee nga ne madal misri. Waaw, nga xasaf yaay bi ndax woy bi. Waaw, madal misri yu la. Waaye soo shaddee yaay bi rek woy bi day ëpp, nga ne madal misri, kon yaay bi day deñ. Wala nga ne madal misru, ala kullin yaay bi mën faa nekk ndax arut bi du ko nangu, wasnu. Laa aarun, bàyyiwu fi gàcce. Wala sa siqaamun, te feebarul ba muy dem. Maanaam accident la, yaa ngi dégg. Te képp ku accident moo xam nga shahid nga. Waaw, képp ku accident, miir daanu sa kaw, wala oto, wala nga lab, wala yooyu. Yonent bi lim noonu yooyu shahid, wala nga safara lakk la, yooyu yëpp shahid la. Wa ayna lahu sinnun, ayna lahu ñeel ko sinnun ay at. Maanaam atam taxu koo bëri noonu. Wa ayna shabihu, ana ku nuroog misri. Lahu jaa min xayril anaami tamaam. Jaa lahu, dikkal na ko tamaamun, mujjantal gu rafet, min xayril anaami, jëlee ko ci ki gën ci mbindeef. Mooy yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne xabiban safiyan nafian mutaqarriban jawaadan kariman bal yadaahu gamaamu. Xabiban soppee la. Safiyan xarit la, soppee la. Nafian aji njëriñ la. Mutaqarriban aji jege Yàlla la, aji jegeel la. Jawaadan ku tabe la. Kariman ba léegi ku tedd la. Bal yadaahu ñaari loxoom sax xamaamu niir la woon. Misri li muy may bàyyi, lu mu am bàyyi ko moom. Misri lu mu daan am bàyyi ko moom. Loolu moo am sikki am. Bal yadaahu ñaari loxoom sax xamaamun dañoo mel ni niir buy sotti. Mu ne lahu laka alhamdu mawlana aarta Muhammadan wa qad rudda mimman rudda waaye biyaamu. Laka alhamdu, ñeel na la sant mawlana, yow Yàlla, Yàlla sant nañ la. Aarta yaa able woon. Muhammadan Muhammad, yaa ñu abaloon Muhammad. Wa qad rudda delloo nañ ko mimman rudda ca ñooña ñu delloo. Waaye te nag ñañ delloo, ñañ ñu abaloon delloo leen fi amun mbooloo yu bari lañ. Mu ne la fa salmatu diinillaahi mawtuka faj'atan wa inna lahu walhamdu wa huwa xitaamu. Mu ne fa salmatu diinillaahi mooy damm damm diine ak Yàlla gi. Mawtuka mooy sa dee, sa dee daa mel ni diine gee damm de, yaa ngi dégg de. Faj'atan ci mbetteel, dafa dee ci mbetteel, feebarul te dul de. Wa inna lahu, wa inna ñun lahu ñeel nañ Yàlla. Mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Walhamdu ak cant ñeel na Yàlla. Wa huwa loolu xitaam mooy mottali gi de. La daa maata mula dafantum Muhammadan binaili wal hazmi wa huwa humaam. La daa maata mulaan ca maata mulaan. Dafantum fa ngeen denc Muhammadan Muhammad. Mooy Muhammadul Misri. Binaili ak may ya ko Yàlla may de. Fa ngeen ko denc wal hazmi ak dogu gam yoroon. Ku dogu la woon ci Yàlla kii. Yaa ngi dégg de, ku amoon pas-pas la. Waaw, moom sa huma moom sang la de. Jazaahu ilahul arshi xayra jazaa'i wa taaba ladal firdawsi minhu maqaamu. Jazaahu Yàlla ko fay. Ilahul arshi Yàlla borom aras gi. Xayra jazaa'i li gën ci payam de. Misri Yàlla na ko Yàlla fay li gën ci pay yaa ngi dégg de. Wa taaba, wa taaba teey. Ladal firdaws ci sa firdaws. Minhu ci moom muqaamun maanaam saxukaay. Yàlla na sax ca firdaws yaa ngi dégg de, mu sax fa de, yàgg fa de moom. Salaatun wa taslimun ala xayri haashimin wa alin wa sahbin wal jamiu imaamu. Salaatun julli wa taslimun ak sëlmal ala xayri haashimin na nekk ci gën ci bani Haashim. Haashim Amru la tudd, ci maamu yonent yi la bokk, Amru. Waaw, ñu koy woowee Haashim. Haashim nag dafa tabe woon.
Ndax su arab yi nekkoon ci jafe-jafe, moom moo daan togg togg yu neex yi. Su ko toggee nag, togg gi day bëri li ñuy wax xachama, mooy li ñuy teg ci kaw daal, yi am solo yi ñuy teg ci kaw soo toggee. Yaa ngi dégg. Léegi nag ñu tuddee ko Hachim, mooy kiy togg, maanaam lay nekk ca la am solo la nekk ci kaw ndab. Ba woykat bi di wax: amru alladi xachama tharida li qawmihi wa rijalu makkata musnatuuna ijaafu. Amru mooy allazi ka nga xam ne xachama tharida moo doon ñeex bool ya, li qawmihi ñeel nitam yi. Te booba wa rijaalu makkata mooy góoru Makka yi, musnatuuna ñoo ngi nekk ci ay jafe-jafe, ijaafum lott lool, moom muy indi lekk yu neex yi di rendi maanaam gi ñu tuddee ko Hachim. Yaa ngi dégg de. Bàyyi nee na Yàlla na Yàlla julli ala xayri Haashimin, ki gën ci giiru bani Hachim, waali nag mbokkam yi, wa sahaabi nag sahaaba yi, wal jamiitu ñoom ñëpp sahaaba yi, imaam ñoom ñëpp ay njiit lañ de. Yaa ngi dégg de. Mu ne nag Rabbaani moo woy: zikru rubu'i ala na'yil ahibba'i ma haaja ma haaja rabbun bil ujaymaa'i.
Naam, ndeysaan.
Misri tontu ko ne: ma in zakartu maqaman, ma in zakartu zamanan qad aqamtu bi illa jara damu minni duna ijra'i.
Naam.
Xam nga ñoom dañ daan def loolu, musaajala yi. Musaajala mooy woyandoo. Góor Yàlla yu baax yi te jeex ci Yàlla, dañ daan toog, kenn ku nekk la ngay dund rek di ko sànni sa morom. Waaw. Xam nga ñoom mos nañoo toog, dañuy toog toujours di ko def sax, Misri ak Rabbaani, yaa ngi dégg. Misri toog ak Rabbaani ne: aba mashhadu Rabbaani illa tafarrudan wa hubba abi Ishaqa xayban wa mashhada. Waaw, xayban wa mashhada wala xayban wa sayyida. Yaa ngi dégg de. Xayban wa mashhada. Wa arju lahu ala maqamin wa mashhadin wa hubba abi Ishaqa abdan wa mashhada.
Génnal foofu.
A faami o wi, mu ne aba bañ na mashhadu Rabbaani. Mooy, xam nga Misri moo ko woy. Moo ngi toog ak Rabbaani ne aba mashhadu Rabbaani illa tafarrudan. Rabbaani mashhadam bi mooy la muy seede ca Yàlla. Xaal gu muy dund ci Yàlla. Bañ na illa tafarrudan, lu du mu nekk xaal gu beddeeku. Bokk la kenn foofu, moom kese fa nekk. Wa hubba abi Ishaqa, lu dul bëgg Ishaq. Moo abu, lu dul bëgg Abu Ishaq. Bëgg Abu Ishaq, Abu Ishaq mooy baay. Ndax yonent Yàlla Ibrahima moo nekkoon baayu Ishaq loolu, te moom Ibrahima la tudd. Mu ne Rabbaani bañ na lu dul mashhad goo xam ne fardu la, amul ñaareel. Bañ na lu dul hubba abi Ishaqa, bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim. Foofu nag nga ne xayban abdan wa sayyidan. Foofu neel abdan, daf koy bëgg fa mu nekkee jaam, wa sayyidan ak fa mu nekkee sang.
La ilaha illallah.
Parce que daf ko ne raaytuka yawmal jam'i abdan wa sayyidan.
Allahu akbar.
Faqad kunta qabla al qabli fi hadratil qudsi. Bëgg na ko ba mu nekkee abdu, bëgg na ko ba mu nekkee sayyid. Su dégg nga wax bi. Sayyidu nag ba mu nekkee sayyidu moo jiitu. Waaw, mooy xaqatul Muhammad yi. Fa mu nekkee abdu nag moo mujj. Su dégg nga wax bi. Wa arju lahu a'la maqaami. Misri nee na maa ngi ñaanal. Maa ngi ñaanal kii, Rabbaani. Rabbaani nag kii moo doon jàngale Medina Baye foofu. Xam nga Baye woy na ko, yaa ngi dégg de. Ci abi Ahmadou Thiama kay yabussul ilma, kada Rabbaani nafuhu qad amma. Ahmadou Thiama na tasaare xam-xam yi jàng. Rabbaani tamit njëriñam bëri na lool, mooy jàngale Alquran. Wa arju lahu, maa ngi koy ñaanal Yàlla a'la maqaamin, maqaama gi gën a kowe. Wa mashhadin ak seedukaay, mashhad bi gën a kowe. Wa hubbi abi Ishaqa, maa ngi koy, wa hubba abi Ishaqa, maa ngi koy ñaanal bëgg Baay Ñas. Ñaa ngi dégg de. Foofu nag xayban wa mashhada. Fale abdan wa sayyidan, fii xayban wa mashhada. Su seedoo ak su fàddoo ak su fàddoo. Misri moo woy loolu, pareegul rek. Yaa Rabbaani wuyu ko ne: wujudu abi Ishaqa fi hadratil ahad mada dahri la yadri haqiqatahu ahad. Gis nga de, ahad bale yaa ngi dégg ak ahad bi du benn. Woy bu rafet. Wujudu abi Ishaqa, mu ne am amuk baay fi hadratil ahad, ci hadra ak Yàlla gi. Ahad googu Yàlla la. Dafa am alif ak laam. Gis nga, dégg nga wax bi. Mu ne loolu, wujudu abi Ishaqa fi hadrat mada dahri ba àdduna jeex. Laa yadri haqiqatahu, kenn du xam dëgg-dëggam ahad kenn. Amul kenn kuy xam dëgg-dëgg nekkinu baay ci xadra ak Yàlla. Loolu mënul nekk. Waaw, rek Misri ne ko, ah, kon de taarrafa fihi alxaqu xayban wa mashhadan wa ma thamma maabudun wa ma thamma man abad. Mu ne taarrafa xamlu na fiihi ci baay alxaqu Yàlla. Yàlla daal làqatoon, baay ne tëll mu ñëw xamlu pour nit ñi xam ko ci baay. Taarrafa fiihi alxaqu, baay xam, Yàlla xamlu na Feeñ na ci Baay.
La ilaha illallah.
Xayban wa mashhadan, ci lu fàddu ak ci lu feeñ. Te booba ba muy feeñ ci Baay di xam lu ci Baay, wa maa samma maabudun, ka ñuy jaamu amu fa, wa maa samma man abad, kay jaamu amu. Yàlla, Yàlla rek a fa nekk. Alayhi salaatu min xadimin mutayyamin bi samrati ma yabdu ila muntaha al abad.
La ilaha Tigi.
Alayhi, na nekk ci moom salaatu. Alayhi salaatu, Yàlla na Yàlla julli ci moom, Yàlla na Yàlla julli ci moom. Min xadimin, julli gu jëlee ko ci serviteur bi, ki koy liggéeyal, mutayyamin, koo xam ne dañ koo jaamloo ci mbëggeel. Yaa ngi dégg de, bi samrati, yaa ngi dégg, bi samrati, ci meññet. Maa yabdu, lay war a feeñi, ila muntahal abad, ba abad jeex. Yaa ngi dégg de, dañ daan faral di def loolu. Moo tax nag woy bu njëkk bi rabbaani moo ko woy, zikru rubu'i ala nayil ahibaayi ma haaja ma haaja rabbun bil ujaymaayi.
La ilaha
Misri tontu ko ne ma in zakartu zamanan qad aqamtu fihi illa jara damu minni duna ijraayi. Madina Baay rek la ñuy woy. Waaw, mu ne zikru rubu'i, fàttaliku, fàttaliku pàkk ya, kër ya, kër yañ daan nekk di waxtaan ci Yàlla, di def mu aanasa ci Yàlla, di def mu zaakara ci Yàlla, di def mu naazara ci Yàlla. Pàkk yu am solo yooyu, fañ doon dund Yàlla, rubu. Soo fàttalikoo pàkk yi, ala na yi, te fekke sori na, al ahibba yi, soppe ya nga daan nekkandoo foofu. Mbir la daal boo xam ne maa mooy la nga xam ne haaja yëngal na ma haaja lam yëngal. Mooy yëngal na ko rabun pàkk ga bil ujayma yi, ca place ga tudd ujayma. Léeg-léeg nag ngay def xasal, jël benn pàkk tudd ko, te fekk am na loo nam, am na loo nam ci pàkk. Maanaam li mu bëgg a wax daal, fàttaliku pàkk yañ daan dund Yàlla, te ña nga daan dundandoo foofu sori la lool, moo yëngal lam yëngal daal ci xol bi. Est-ce que dégg nga wax bi de? Moo ngi mel ni la pàkk nga tudd Ujayma a yëngaloon ci sama xol. Ma haaja ma haaja rabun bil ujayma.
Tigi.
Maa bi dana nekk xabar ñeel zikru bi, zikri nekk mubtada, maa nekk xabar. Yaa ngi dégg de? Zikru rubuy ala na ila hibbaay, fàttaliku soppe yi. Yaa ngi dégg? Fekk fàttaliku pàkk yi, fekke soppe ya nga daan dund ak ci pàkk yi dañoo sori. Xaal la bu yëngal xolu doomu. Misi ne ko wax nga dëgg de, tax maa in zakartu, musuma fàttaliku, zamanan, jamono, qad aqamtu bihi, ba ma nekkee ca Ujayma. Su la neexee nga ne ca Madina Baay. Laa jara dam u min ni lu dul sama ronkoñ daw. Duna ijraay, te du fekk maa ko dawal de, day daw rek te fekk yëguma ko, teyuma ko de. Yaa ngi dégg de?
Est-ce que
Madina Baay ay dund passé nañ foofu. Yooyu dootul dellu ci àdduna ba bés pencam Yàlla. Dund yoo xam ne Yàlla bu set wecc la.
Allahu akbar.
Benn góor rek di leen jiite ci Yàlla, loo xam ne gestuwul àdduna, gestuwul àllaaxira. Yàlla rek mooy muraqaba bi. Ñoom ñëpp ñu waggu topp ci moom. Su joxoñee ñëpp def, su teree ñëpp arrêté, gisuñu kenn ku dul moom. Xaal boobu dara duñ gën koo neex. Ginnaaw gi nag la ay rax-rax ñëw, waaye benn jëmm rek moo fi nekkoon. Ñi ñëpp boobu la ñuy yëg. Yaa ngi dégg? Ginnaaw gi nag yaa ngi dégg. Gis nga li muy bëgg a wax fii nii, mooy li woykat bi di wax naa daal, àdduna day faral di dajale di texali. Waaw, day faral di dajale di texali. Ndax moo ngi fàttaliku soppe ya, moo ngi fàttaliku pàkk yañ nekkoon. Mooy li Abul Baqa Irrandi daan wax: hiya al umuru kama shahadtaha duwalu ma sarrahu zamanun saatu azman.
Tigi.
Hiya al umuru mooy mbiru àdduna, kama shahadtaha, comme ni nga ko gisee rek, duwalun ay dawla la, ay état lay texali ko. Ma sarrahu zamanun, képp koo xam ne benn jamono bégal na la rek, saatu azmaanu, ay jamono yu bëri dina la métti. Dara dara saxul daal. Mu ne ana soppe yi, da ngay gestu ndeysaan, doo gis diw, doo gis diw, doo gis diw. Te fekk yaa ngi dégg de, adduna bindoo noonu. Falaw kaana al xiyaaru la maftaraqna walakin laa xiyaara ma azzamaan. Su nekkoon suñ tànneef la, duñ teqali ko benn soppe, waaye nag laa xiyaara ma azzamaan. Mu ne kenn mënul tànn ànd ak jamono. Jamono mooy tànn, dajale leen tey, bu ëllëgee teqali leen. Yaa ngi dégg? Moo tax nag waa ji ne wa haadihi daaru laa tubqi ala ahadin wala yadumu ala haalin laha shaanu. Wa haadihi daaru, këru adduna gi, laa tubqi ala ahadin, du bàyyi kenn. Noonu la, du bàyyi kenn. Ngay toog rek ba dégg ne diw dem na, dégg na diw dem na, ba ci yàgg nga xëy fekk yaay diw ga. Diw googu yaa ngi dégg. Laa tubqi ala ahadin wala yadumu ala haalin laha shaanu. Wala yadumu, du sax, shaanun. Shaanun mooy mbir, ala haalin laha, ci xaalu jamono. Yaa ngi dégg de, mu ne tanafasa ahlul yawmi fil kaddi wal kasbi, wa ma liya min kasbin siwaakum wala wahbi, wa hasbiya min kasbin wa wahbin bi annani Li hadratikum abdun wa hasbi biha hasbi. Naafasa, mu ne xëccoo na. Ahlul yawmi, ñooñu tey. Fil kaddi, ci sonn, wal kasbi, ak fàggu. Misri nee na tey àdduna bi yëpp ñoo ngi jublu ci fàggu alal ak ci sonn ci àdduna. Man de Misri de maa noppaliku. Wa maa liya, aw ma tey. Min kasbin, lu may fàggu, siwaakum, lu dul yéen. Bëgg leen rek ak ngeen bëgg ma laa yitteewoo. Wala wahbin, amul may, genn may ci Yàlla gu may wut. Lu dul yow rek nag ma bëgg, ma bëgg la rek, loolu rek laay wut de. Wa hasbiya, doy na ma, min kasbin, ci fàggu. Wa wahbin, ak may. Bi annani man li hadratikum abdun, jaam la ci sa biir xadara bi. Man Misri su ma nekkee sa jaam rek ci biir xadara gi, doy na ma li may ut ci Yàlla de, mooy maqaama gi gën a rëy gi ñuy wër de. Wa hasbi biha, doy na ma ci maqaama googu, maqaama hasbi doy na ma, yaa ngi dégg de. Hasbi biha hasbi. Wa in sharraqa al aqwaamu yawman wa garrabu fa sayri ilaykum la ila sharqi wal garbi. Wa in sharraqa, su penkoo, su penkoo, ñi ñi suñ demee ca penku di tukki, yawman, benn bés, wala wa garrabu, wala ñu dem ci occidentaux yi ca garbu, fa sayri, man sama doxin, ilaykum, ci yow laa jëm. Ñi ñi suñuy dem ca penku, ñi dem ca soow, di tukki di uti maqaama yu kawe yi wala di uti alal, man sama dox ilaykum, ci yow laa jëm. Laa ila sharqi, jëw ma ca penku, wal garbi, jëw ma ca soow de, yaa ngi dégg. C'est dégg nga, lii ay maqaama la, ay junj la. Am na ñoo xam ne dañoo penku. Penku, yonent Yàlla Muhammad moo feeñoon penku. Am na ñoo xam ne ñoo nga ca maqaama lislaam. Loolu rek la ñu yitteel. Am ñoo xam ne ñoo nga ca garbu. Garbu Cheikhu Tidiane moo fa feeñ, mooy soow. Cheikh Ahmad Tidiane moo nga ca Faas. Am na ñoo xam ne tariixa bi rek la ñu yitteel. Mu ne bu boobaa mu ne man mii, fa sayri ilaykum, yow mi boole sharqu garbu. Fa sayri, sama doxin, ilaykum, ci yow laa jëm de. Laa ila sharqi wal garbi. Ndax soo demee sharqu te jaaroo ci buntu bi, doo fa fekk dara. Soo demee garbu jaaroo ci buntu bi, doo fa fekk dara. Kon garbu ak sharqu daal nañ ne nemm rek, man yaay sama buntu ci garbu ak sharqu.
Allahu akbar.
Waaw, xitaamuhu miskun li zaaka nashhadu awaqibal umuri dawman tuhmadu. Moo ko wax de moom Misri, ne xitaamuhu, ka matal gaaya, miskun, parfum la. Li zaaka nashhadu, moo tax ñuy gis toujours awaqibal umuri, mujjantelu mbir yi, dawman. Est-ce que dégg nga wax? Tuhmadu, awaqibal umuri dawman tuhmadu. Fa la hamdu gi nekk. Ca mujjantelu.
Est-ce que
Macha Allah.
Léegi si weer bayti bi soo koy firi ci zahir, mooy nit ñi suñuy tukki, yaa ngi dégg de, ci sarku mooy penku, wala boog ñuy dem soow. Xam nga soow mooy Occident, di uti alal. Man ci yow laa jëm man. Beneen bi nag, sharqu ishaara ila al haqiqati al muhammadiyya, garbu ishaara ila al haqiqati al ahmadiyya. Ida kaana annaas yani yatasharraquuna, ay yatahammaduuna bil muhammadiyati aw yataahmaduuna bil ahmadiyati, fa sayri ilaykum yani ila al barhamiyati la ila sharqi wal garbi. Taallaqa qalbi bil janabi haqiqatan, ganitu bi dahri ani dafi wal jalbi. Taallaqa, aju na, qalbi, sama xol, bil janabi, ci maqaam ak Cheikh Ibrahim, haqiqatan, jeex na ci dëgg-dëgg. Sama xol daa aju ci maqaam ak Cheikh Ibrahim. Ganitu, doylu naa, bihi, ci Baay, dahri, sama jamono, ani daf i, walis jañ, défendre sama bopp, wal jalbi, wala xëccal sama bopp. Adduna bi koo fi gis rek am na lu muy moytu, am na lu muy xëcc. Koo gis rek ci àdduna bi, bayna daf in wa jalbi. Daf u mooy moytu. Yaa ngi dégg? Mooy ngay daf u, ngay moytu, ngay def ay musluwaay. Wal jalbi mooy yaa ngi xëcc. Yaa ngi xëcc maanaam njëriñ yi pour ñu ñëw ci yow.
Tigi.
Maanaam ñaan yëpp ci lii la. Ñi liggéey lasraar yëpp ci lii leen yëngu. Mooy daf ak jalbu. Waaw. Bañ ne sooy sangu saafara bu ñu ne la nga yéegal wala nga wàcce.
Adduna yëpp
Yaa ngi dégg? Sooy wirdu tur bi ñu ne la njëkkee lu tuuti li ndax dafu la ak jalbu la. Mu ne man daal daf ak jalbu yooyu yëpp, mahabbatu Cheikh.
Ñas.
Bëggeelu Baay Ñas doy na. Ani daf i wal jalbi. Xam nga xanaa man sonn ma sax fi ma gis nii.
Tigi.
Ñi wut ci man ñaan. Damay xool benn tur rek bind ko, amul lim. Damay bind kayit yi rek, nañ naa bind rek. Yaa ngi dégg? Rek su ma ko xoolee rek ma yéene ci Baay rek.
Oh.
Yaa ngi dégg? Waaye ki defal ko bute la moo yenu dem.
Allahu akbar.
Te Yàlla xam na ne ku ma ñaanal mu gis ko.
Tigi.
Du publicité nag, yaa ngi dégg.
Lu wér la. Jërëjëf.
Xanitu bi daari ani dafi wal jalbi. Ñii ñu ñaanal, misri ñu ñaanal Yàlla nangu. Te dara amul, amul lenn fenn. Tafaddal yaa axi, yaa ngi dégg de. Ani dafi wal jalbi. Yaquudu liya al amalu gayban wa mashhadan wa Yadfau anni durra fil jahri wal ghaybi. Mbëggeel gi ma bëgg Baay. Yaquudu li, moo may wommatal. Al amala, samay mébét. Xayban, ci lu fàddu. Wa mashhadan, ak ci lu teew. Sama mébét yi ci àdduna, fu ñu mën a nekk, mbëggeelu Baay leen di lijjanti di leen tëj. Wa yadfau anni, mbëggeelu Baay moo may musal ad durra, lor. Fil jahri wal ghaybi, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Hamidtu ilahi ma balani bi hubbihi wa ma faaha nasru wasli lil haayimi sabi. Hamidtu, sant naa ilaahi sama borom. Maa balaani, fekk Yàlla ak may nattoo bi hubbihi, bëgg Baay rek maa ngi koy sant.
Alhamdulillah.
Fekk Yàlla ak may nattoo bëgg Baay, maa ngi sant Yàlla de, loolu rek laa bëgg ci àdduna. Wa maa faaha, fekk moo ngi gilli. Nashrul wasli mooy xetu jokk Baay. Jokkoo Baay, jokkoo Baay, fekk xet gaa ngi gilli rek maa ngi sant Yàlla de. Wa maa faaha, fekk moo ngi gilli, nashrul wasli mooy xetu jokko Baay. Lil haa'imi, ñeel aji gëlëm ci Baay, asab bi ki bëgg Baay. Fekk xetu jokkoo gaa ngi gilli rek maa ngi sant Yàlla de. Zal hujbu fi qalbil hakimi tahakkama, fa hubbu janabi cheikh hujbi anil hujbi. Idal hujbu, su nekkee ne kiiraay yi ca Yàlla, taxakkamat, xereñu na, fii qalbi, ci xol, alhakimi, ku xereñu. Su nekkee ne nit ki hakim la, waaye kiiraay yi diggante mag Yàllaa ngi xereñ ci xolam. Maanaam gisul Yàlla ndax kiiraay yi. Moom donte ne hakim la. Man de fa hubbu janaabi cheikh yi, mbëggeelu Baay Ñas, xuj bi moo ma kiiraay anil xuj bi ba gisuma kiiraay. Sama diggante kiiraay am na kiiraay gu fa jaar, mooy bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndekete bëgg Baay mooy dindi kiiraay yi sa diggante ak sa borom. Fekk dindi bëggoo Baay Ñas, mahabbatu Cheikh Ibrahim, fekk ñëwagul ci yow, kiiraay gi sa diggante ak sa borom du deñ. Mu ne léeg-léeg nit jàng ba ne er nekk hakim, waaye kiiraay yi taxakkamat fi qalbihi. Maanaam kiiraay yi xereñ ci xolam, moom hakim la, waaye kiiraay yi diggante ak Yàllaa ngi ne gàññ, xamul Yàlla, gisul Yàlla. Kon booba man booba jamono mbëggeelu Baay Ñas moo nekk sama diggante kiiraay yi. Est-ce que dégg nga wax? Maanaam mahabbatu cheikh tuzilu al hujba baynahu wa bayna. Suluki wa jazbi fi iqtifaahu taxaquqan wa ni'ma sabili fi suluki wa fi jazbi. Suluki, sama suluk, wa jazbi ak sama jazbu. Suluk mooy soobu, ñu jox la ngay wirdu. Wa jazbi, jazbu mooy nga yegg Yàlla am jazbu. Mu ne ñaar yooyu yëpp fi iqtifaahu, ñoo ngi nekk ci topp Baay. Taxaquqan, ci dëggu de, nga dëggu topp Baay Ñas. Foofu la suluk nekk, foofu la jazbu nekk. Amul fenn fooy wër ci àdduna bi tey, ak ni àdduna bi yaatoo, ak ni may Yàlla yi bëree, nga am suluk ak jazbu ci Yàlla lu dul fi iqtifaahu, topp Baay Ñas. Yaa ngi dégg de. Ni'ma sabili, mu ne est-ce que sama yoon ci suluk, ci suluk. Wa ni'ma sabili fi jazb, est-ce que sama yoon bi ci suluk, est-ce que sama yoon bi ci jazbu. Yoon bii la Yàlla tànn tey pour nit ki am suluk bu rafet ca Yàlla. Yoon bii la Yàlla tànn tey pour am jazbu bu rafet ci Yàlla de. Wa ma darrani anni ataytu muaxaran fa sabqiya maalumu lada nazaril qalbi. Wa ma darrani, yàqaluma dara. Anni, ne man, ataytu, dikk naa. Muaxaran, maa mujj de. Waaw, mu ne li ma ñëw nii mujj, yàqaluma dara, wàññiwuma dara. Fa sabqiya, ndax pour sama jiitu. Maalumun, xam nañ ko, lada nazaril qalbi, ci xoolinu xol. Ku am baatinu xol, soo gestoo ci baatin da nga fekk man damaa jiitu de. Li ma ñëw mujj, yàqaluma dara de, yaa ngi dégg de. Wa sayyaana indi man yara sidqa qawlati wa man zannaha li nafsi wa zaygi wal ujbi. Wa sayyaana, moo yem ci man nag, indi man yara, kuy gis, sidqa qawlati, ne sama kàddu gi dëgg la. Waaw, kuy gis ne sama kàddu gi dëgg la. Waaw, nañ mbirtima ɗo de aɗa yiya naam. Na ɗo. Wa sayyaana indi man yara sidqa qawlati. Mu ne yem na ci man koo xam ne day gis ne li may wax dëgg la. Wa man zanna, ak képp ku yaakaar ne li may wax nii, li nafsi, ngir bakkan la. Wa zaygi, ak ndëng, wal ujbi, ak aaw. Mooy gis sa bopp. Ku ko jàppee leneen ni sama yoon nekku ci. Ku jàpp ne li may wax dëgg la ak ki jàpp ne li may wax caaxaan la, ñoom ñaar ñëpp a yem ci man.
Tigi.
Fa laysa alladi qad kaana qutban yadurruhu ida qila kalbun la wala al aksu fi lkalbi. Waaw, fa laysa alladi, may leen jàll, may leen jàll.
Noppi na.
Fa laysa alladi qad kaana qutban yadurruhu ida qila kalbun la wala al aksu fi lkalbi. Mu ne fa laysa, déet, alladi, ka nga xam ne qad kaana qutban, nekkoon na xutbu, Yadurruhu, dana ko wàññi. Iza qiila, suñ ko waxee kalbun, xaj. Waaw, mu ne koo xam ne dem na ba ci maqaama xutbaan yi, yegg ci maqaama xutbaan yi bu kawe gi. Bismillah, ak ma jox. Yaa ngi dégg?
Ba mu jàng. Ñëwaat.
Yaa ngi dégg? Fa laysa allazi, déet kooku nga xam ne qad kaana, nekkoon na xutban, xutbu, yadurruhu, dana ko wàññi, dana ko lor. Ida qiila, suñ ko waxee kalbun, xaj. Waaw. Mu ne ku dem bay dund maqaama xutbaan yi ca Yàlla, maqaama yu kawe yi, soo ko xoolee nee ko xaj nga, est-ce que loolu dana ko wàññi?
Déedéet.
Daa mu ne walal aksu fil kalbi. Mu ne soo xoolee xaj it ne ko xutbu nga, xaj, soo ko xoolee ne ko xutbu nga, est-ce que dana tax xaj bi nekk xutbu? Ci góor Yàlla yi. Noonu tamit soo xoolee góor Yàlla ne ko xutbu, ne ko yow xaj nga, mu ne du ko wàññi dara. Mu ne li may wax nii, mu ne soo ko gëmee ak soo ko gëmul yëpp moo yem ci man. Ndax xool xutbu ne ko xaj nga, du tax mu nekk xaj. Xool xaj ne ko xutbu nga, du tax xaj bi nekk xutbu. Walal aksu fil kalbi. Ci la nga wax. Yuannisuni qurbi ladayhi anil wara, falam altafit lil madhi minhum wala sabbi. Yuannisuni, dana ma wéttali. Qurbi, jege sama, ladayhi, ci Baay Ñas. Anil wara, walis mbindeef mi. Jege Baay walis mbindeef mi daal. Falam altafit, gestuuma. Lil madhi, kenn di ma tagg, minhum, ci nit ñi. Wala sabbi, wala kenn di ma saaga. Man ku may saaga nag ma saaga, man dunduma loolu. Ku may tagg nag ma tagg, man faalewuma loolu. Li ma bëgg bëgg naa ko, li ma xam xam naa ko. Te dootuma ci dellu ginnaaw abadan. Janaabi janaabu cheikhi man raama durrahu faqad raama durra cheikhi fahdar axal lubbi. Mu ne janaabi, man sama maqaam. Janaabu cheikhi, maqaama Baay Ñas la. Bëgg naa ko ba jeex ci moom. Ba fi mu ne nii, soo ma jéemee lor, yaa ngi lor Baay. Soo may njëriñ, yaa ngi njëriñ Baay. Wa man raama durrahu, képp ku sàkku durrahu, lor sama maqaama, faqad raama durra cheikhi, kookoo ngi sàkku lor Mawlana Cheikh Ibrahim. Lii la Baay wax tamit ci yonent bi de. Waaw, fa man raasha sahman nahwahu fa huwa raishun ilal Mustafa al mansuuri min kulli jaahili. Bàyyi ne soo jëlee sa fetel wala sa xeej jëmale ko ci man, yaa ngi ko jëmale ci hadra ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fahdar, moytul, axal lubbi, yow borom xel bi. Yow mi Yàlla may xel, moytul de. Wa iyyaka an taghtarra fanzur haqiqatan fama samma min ruuhin siwaahu wala Wa iyyaka, moytul, an taghtarra, ba ngay nax sa bopp.
Allah.
Fahzar, moytul de, fanzur, xoolal, haqiqatan, soo xoolee dëgg-dëgg nga xool ma man, da nga fekk fama samma, amu fa, min ruuhin, ruuhu buy dund, siwaahu, bu dul Bàyyi. Wala qalbin, amul xol buy dund foofu, siwaahu, lu dul Bàyyi. Léegi nga wax wala qalbin, amul xol buy dund lu fa man raama durra cheikhi fahdar wisaalahu faqad haaraba al mawla fa aazinhu bil harbi. Fa man raama, képp ku sàkku, durra cheikhi, lorug Baay, fahdar, moytul, wisaalahu, jokk ko de. Képp kuy bëgg a lor Baay, moytul, jokk ko de. Faqad haaraba al mawla, kooku ngi xeex Yàlla. Faadanhu bil harbi, faadanhu, na nga ko xamal, bil harbi, ne moo ngi xeex ak Yàlla de. Waaw, ndax xadiisul qudsi la. Yoon Yàlla moo ne, yaa ngi dégg de, képp koo xam ne yaa ngi xeex sama waliyu, man préparé naa pour xeex ak yow de. Man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Man aada li, ku lor, waliyan, sama waliyu, faqad aadantuhu, préparé naa ak moom, bil harbi, xeex de. Xeex ak Yàlla, yaa ngi dégg de. Xeex ak Yàlla nag moom ñoo ngi ci muslu Yàlla de. Wa saahib axi fil hubbi man kaana saadiqan yajurru ila mahbubi bi sidqi wal hubbi. Wa saahib, na nga ànd ak axi, yow sama mbokk ci Yàlla. Sooy àndal, na nga ànd ak fil hubbi, ci bëgg Yàlla. Man kaana saadiqan, ku dëggu. Taalibe gi sooy ànd ak, na nga ànd ak ku dëggu. Soo àndee ak ku dëgguwul, imma yow nga wàlli ko, su nekkee ne ku dëggu nga, nga jëlee ko ci maqaama ga muy dund, yóbbu ko sa bos. Wala boog su nekkee ne dëgguwoo rek, mu yóbbu la ca la muy dund. Yaa ngi dégg? Kon sooy ànd ak, na nga ànd ak ku dëggu ci Yàlla. Ya jur koo xam ne daf lay xëcc. Ilal mahbubi, jëmee la ci soppee gi ca Yàlla. Bi sidqi, ci dëgg, wal hubbi, ak mbëggeel. Yaa ngi dégg? Yakunu axaa qurbin min Allahi muxlisan yuraa'i maqaama cheikhi fil bu'di wal qurbi. Yakunu, day nekk, axaa qurbin, mbokku jege. Min Allahi, ci Yàlla, muxlisan, aji sellal. Na nga ànd ak koo xam ne ku jege Yàlla la, ku sellal la. Yuraa'i, te fekk day sàmm, maqaama cheikhi, maqaama ak Baay. Fil bu'di wal qurbi, su soree xadara gi ak su ko jegee yépp, day sàmm maqaama ak Baay, yaa ngi dégg? Yuaamilu ahlallahi lillahi wahdahu wa in Qaala nushan axlasa nusha li rabbi. Yuaamilu, koo xam ne day jëflante ak ahlallaahi, ñooñu ko Yàlla yi. Sooy ànd na nga ànd ak koo xam ne ku bëgg Yàlla la, ku jege Yàlla la, kuy sellal la, kuy jëflante ñooñu Yàlla yi lillaahi, ngir Yàlla, fekke du ngir àdduna, fekke du ngir àllaaxira, wahdahu, moom kese. Wa in qaala nushan, su nekkee ne wax na la laa biir, axlasa an nusxa, day sellal laa biir gi li rabbi, ñeel Yàlla bi. Su lay laayee biir tamit, def lay laayee biir ngir Yàlla bi. Yara anna ahlal xaqi jullu maqaamihim anil ghishi fi nushin wa aybi axi aybi. Yara, mbokk moo xam ne day gis, anna ahlal xaqi, ñoño Yàlla, jullu maqaamihim, seen maqaama ngi gën a rëy, mooy anil ghishi fi nushin, mooy fii nushin dañ lay laayee biir, anil ghishi, walis jaxas. Waaw, fekkee laayee biir gi njaxas du ci am. Wa aybi, wala ngay ayibal sax, axi ayibin, borom ik ayiba, ngay ayibal borom ik ayiba sax bëgguñu ko. Waxuma la na ngay ayiba koo xam ne ku sell la de, yaa ngi dégg. Ilahi ij'alni saadiqan wa musaddiqan bari'an min al awhaami wa shakki wa raybi wa hulla fuaadi bil fadaili wa tuqaa wa salli ala al muxtaari wal ali wa sahbi. Ilaahi, yow Yàlla, ij'alni, nag ma def, saadiqan, aji dëggu laa, wa musaddiqan, aji dëggal laa, bari'an, ma daal di mucc, min al awhaami, ci ngëlmaane, wa shakki, ak jax-jaxal, wa raybi, ak sikki de, yaa ngi dégg. Wa hulla fuaadi, na nga taaral sama xol.
Amiin yaa rabbi.
Bil fadaili, ci ngëneel, wa tuqaa, ak ragal Yàlla.
Amiin.
Wa salli, na nga julli, alal muxtaari, ci yonent Yàlla.
Amiin.
Wal ali, ak njaboot gi, wa sahbi, ak sahaaba yi. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Insha Allah. Barakallahu fiik. Naam.